Sëriñ, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Maam nga jàmm.
Am naa jàmm baax.
Man waa Mbour.
Ñu nga fa.
Yaakaar naa yéen a ngi ci dernier réglage su combat bi. Sa adversaire keroog bi ngeen di mujj a daje ci biir kàddu, egg na ak yow ba ci ne moo la dàq bëre. Yegg na ak yow ci ay wax ba ni moo la dàq bëre. Mais tey daa mel ni bi ma ko laajee, daa mel ni daal tey nangootu la sori ci mu doon wax, xaw ma lu xew.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di kontaan trop si waxtaan ak yow. Li ci des bariwul, làmb ji des bariwul. 2 semaines moo des. Moo dàq bëre, moo dàq bëre. Loolu dinañ ci yegg incha Allah rabbi. Waaw, loolu dootuma ci wax. Dama ko ni buñ bëree pare si ngay xam li ma ko wax. Buñ bëree ba pare si lay soo gëm li ma koy wax.
Poids bi mu wàññi nii, parce que damaa seet dafa wàññi poids. Est-ce que loolu mënu la ci indi ay jafe-jafe ci biir combat bi?
Man tàmm naa bëre poids yëpp. Aw ma problème poids léger ak poids lourd. Aw ma problème boobu. Non.
Arène nationale li nga fa defoon la fois passée, combat bu yàgg, mën nañ koo xaar ci bii.
Waaw, man moom samay combat amatuma lu ma yàkkamti. Mais kii moom du ma ko xaar.
Doo xaar Eumeu Sène. Ci kawam nga jëm.
Bal bi sifle rek ñëw naa.
Mais demoon nga ci kawam, la nga ci jëlee woon neexul de.
Waaw, bi yoon damay demaat. Te la ma fay jëlee day neex incha Allah.
Doo ko xaar ci dara.
Non, du ma ko xaar dara.
Dernière face à face à Mbour, muy première fois mu am sa carrière ñu defal la face à face biir Mbour, yaakaar naa loolu dina la neex.
Dama ko si gërëm moom d'abord. Waaw. Moom rek sama carrière yëpp moom am courage fekk sama Mbour ñu def face à face. Kon loolu dama koy sant ko si gërëm baax a baax. Di wax waa Mbour nañu préparé dalal ko moom. Dalal waa Gaston Production si jàmm ak salaam ak fair play. Ñu génn mobilisation. Ñu dalal ko, sunu gan la. Le 27 ñu fekk ko Dakar daan ko incha Allah.
Ki nga xam ne moo di Reug Reug, sa combat ak moom ndax dañ koy dox Reug Reug?
Dégguma.
Reug Reug dañ laa dig combat ak moom actuellement wala?
Kan?
Reug Reug.
Waaw.
Ndax sa combat ak moom actuellement dañ leen di, maanaam dañ la ko tegal comme adversaire boo génnee fii?
Non, Gaston daal dese na yeneen combat. Dese na yeneen combat. Kon dama nekk si combat li des bareetul. Baal ma concentré si ba mu jàll rek ma xool leneen. Waaw.
Mobilisation bi bés ba looy wax autorité Mbour yi, loo leen di wax?
Maa ngi leen di gërëm bu baax. Di wax ni cuubu moom dèjà gërëm naa ko, dara xewagul.
Kontaan ci.
Jërëjëf.